Alors maa ngi toog ak sama frère, sama doomu ndey Simil. Simil, maa lay nuyu.
Ousseyn, maa lay nuyu. Du nuyu waa Sénégal, waa Sénégal seen yëpp. Du nuyu sa cameraman, du nuyu DG, du nuyu Sénégalais yi, di ñaan Yàlla jàmm yàgg si réew mi, di ñaanal àdduna ñi nga xam ne carrément ñoo nekk si hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp ba tey ñu génn seen i njaboot. Ñu ne si kaso yi nag, Yàlla tamit xam rek génne leen ba ñu delluwaat seen njaboot quoi. Di ñaanal réew mi jàmm, di féliciter gaynde yi, di ñaan félicitation. Waa xam rek coupe bi tey Sénégal ñëpp ko bëggoon quoi. Kon tamit am nañ droit bi ñu génn sotti rek di ñaanal gaynde, Yàlla may na jàmm.
Mais coupe bi nag, sa doomu ndey, gars yi ñu ngi ko doon yóbbu VAR, Moustapha Dramé.
Non, Moustapha Dramé sama doom de, sama xarit la. Waaw, mais loolu moo ko noonu 2019 la. Loolu dañ si toog maa émission ñaar, loolu 2019 la, lu yàgg la quoi. Mais xam nga tamit Sénégal boo bindee noonu, soo xamee affaire bi yàgg, bu ñu xëyee 4 ans da ngay génne waat quoi. Duñu xalaat sax lu taxoon nga waxoon loolu quoi, dañuy xëy a génnee ko parce que dañu bëgg bruit quoi.
Mais lépp jàmm. Mais tey en fait tey du ma la laaj lan moo la fi indi, ndax doomu jàmm gën nga, doomu jàmm gën si Kambaaw nga.
Waaw, dama fay ñëw tey en tant que civil problème bu Subatel, ñëw fi en tant que civil problème sénateur, ñëw fi en tant que civil problème boo xam ne carrément tey doomu jàmm gën laa, doomu banlieue bi laa. Waa kii xew leen nii rek sama deret la. Luis Ndiago, ñëpp xam ne sama deret la, sama doom la, sama lépp la. Nekkoon naa say tolof tolof, barke Serigne Touba Mbacké, mu bàyyi itam ànd ak man lu mat 15 jours, ànd ak man, barke Serigne Touba Mbacké, fu mu xam dugal na fa ba problème bi sedd. Kon de soo amee bis say man Simil en tant que sénateur, en tant que influenceur, di doomu jàmm gën, jaadu na quoi ma jege ko Ousseyn, parce que kenn ku ne tey dafa am si li nga yëngu. Moom si li muy yëngu si loolu dong laa ko mën a jàppalee, moo ñëw dafa ko ay snap. Su ma yoroon ndam bi may maye, du bëre du leetoo, day am ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla sutura ko, parce que situation bi muy dund këram, boo ñëwee këram boo xoolee Ousseyn di nga ñaanal Yàlla booy bi réussir. Tax tamit Ousseyn ñi nekk si ginnaaw booy bi daa bëri ñu ko yaakaar te booy bi yoragul dafa bëri. Kon naka ñëpp ñaanal Ousseyn, barke Serigne Touba.
Mais tey boo ko doon conseillé ci làmb ji, loo koy conseillé?
Aw ma li ma koy conseillé mooy na dal rek mu teey, peut être Tapha Mbeur ak lu mën a demee mbër la, dafa jóge si tolof tolof, te mbër boo xam ne carrément xale la, comprendre nga, donte moo mag Liss mais xale la, comprendre nga. Mais lu ma koy conseillé mooy na tey dal, jël temps, jël temps bëreeg moom, parce que bi may premier sortie am jàmm gën yaakaar ko, comprendre nga, ñëpp yaakaar ko, muy premier sortie grand combat dafa metti, loolu pression la. Mais Ousseyn, Yàlla na ko Yàlla sutura, barke Serigne Bamba Mbacké.
Ana waykat bi?
Waaw, waykat bi mu ngi si jàmm, ñu ngi préparé lu doy waar ak Subatel musique ak The Best. Xam nga Subatel day liggéey, mais nag Ousseyn foog ma ñëw toog ñu waxtaan quoi. Fan yii Non, parce que fan yii dama am lu metti, parce que tournée internationale bi ñu jël jox ko seen beneen waykat bi, teguñu ko fenn.
nga war a def.
Ji nga réew mii dafa bëri ay naafeq quoi, comprendre nga. Mais loolu dama bëgg nga ñëw ñu waxtaan si, mu doon plateau bu yaatu. Queen Biz lu mu bind, àdduna ñëpp teg nañ seen bët lu Queen Biz bind. Queen Biz lu mu bind, man suñu problème.
Ñun relaté nañ ko.
Lu mu bind laa, lu mu bind, man je suis parfaitement raison, je suis parfaitement d'accord avec lui. Léegi Sénégal léegi nan nit ñi di bàyyi dal si Queen Biz. Lu mu bind noonu dara néew si. Lu mu bind daa bind lu nekk si biir xolam, te lu nekk si xolam noonu dëgg la, réalité la. Tey gaynde yi deuxième match gaynde yi, mais Queen Biz sa génnee singalam bi. Tey boo ñëwee monument, Bass moo fay nekk, Sir Diop wala Pape Diouf, nga ñëw Yoff, Pape Diouf moo fay nekk wala Sir Diop. Mais la ma dañ baax ba dernière heure bi ñu jël lu toll noonu di ko jox seen adresse bi, adresse internet yi mooy seen adresse yi ñëpp, kooku mooy seen adresse.
Da ngay wax loolu.
Non, mooy seen adresse, parce que tey dama gis carrément tey.
Maa ngi ni jël naa.
Non.
Sidi nga
Non, bokkul. Man par force presse damay jël, mais Queen Biz dafa génn wax rek, mais presse yëpp dal ko, presse yëpp dal Queen Biz, dañu koy dal. Elle a parfaitement raison, waxul kenn, mais elle a parfaitement raison. La ma tax loolu aussi.
Non, ñun moom daluñu ko, dañoo jël information bi relaté ko.
Mais lu mu Mais lu mu bind noonu carrément, elle a parfaitement raison.
bàyyi ñeen nit ñi jugé.
Léegi dama bëgg man presse bi, man à chaque fois presse laay waxal, presse bi nañ yem leen nit ñi même pied d'égalité. Ku ne am nga droit ànd ku la neex, mais nañ yem leen même pied d'égalité. Queen Biz wax na loolu, mais presse boo dem ku ne mu ngi invité ay nit pour ñu dal si Queen Biz fi ñu ko teg. Queen Biz artiste la, dafa am carte BCA di artiste, kon artiste yëpp lu mu wax am na si droit. Tournée internationale bi suba teel demul, ñun ànd nañoo kooku liggéey, artiste boobu ànd nañoo moom liggéey. Suba teel bi dem Pape Diouf lay àndal wala ak Queen Biz, ànd nañu ak artiste boobu liggéey. Bu dee Sénégal benn woykat nekk na way.
Mais da ngay jaar bureau ñu toog plateau wax.
Ma jaar bureau, da nga ma fekk Almadi ñu waxtaan yaatal.
Waaw.
Waaw, loolu la ñaan ñaan.
Combat bi dafa yàgg, père.
Waaw, comme booy bëre mbër boo xam ne bërekat la, ki muy bëre mbër la de, mbër pire la. Waaw, te kookoo ko mag, comprendre. Waaw, comme xale boo xam ne prouvé na, ah dañ koy ñaanal rek ñi bëre grand combat, ah nañ ko laal, ah war na bëre ñoom.
Mais sa bés jege na, père.
Ah bés ban?
Ah.
Sa bés jege na.
Ah, bés bi. Après.
Bés bu mag bi.
Après.
Alors si wax.
Après, après.
Baay Sëñ Fall ah. Sëñ Fall ah.
Ñu ngi lay nuyu. Oh, xoolal xale bi. Xoolal lu mu indi bëri na, macha Allah.
Ay science ah dafa si.
Ay science. Nee na ay science.
Waaw, sant Yàlla rek. Lépp ñoom la. Lépp ñoom la. Sant Yàlla rek. Liggéey nday la rek. Sama yaay, maa ngi sant sama yaay ak sama papa. Di sant ñi ma jàppale ñëpp. Xam nga, aw ma seen fay. Moussa Itali, Aline Diouf, Pape Yade, aw ma fayam. Xam nga, maa ngi mbool mbori nag, maison sociale, waa Grand Yoff sos ñëpp. Xam nga, aw ma seen fay, moo limee damay juum. Sant Yàlla, man grand combat dañu war a bëre. Fi sama place si lamb. Boo xoolee gongongo man ak ñoom xoolal.
Foo jëm, foo jëm ginnaaw li nga def?